Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi awalan, alhamdulillahi axiran, alhamdulillahi zahiran, alhamdulillahi batinan, alhamdulillahi ala kulli xaalin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nnabiina wa imaami almursalin. Wa radiya allahu an cheikhi shuyuukhi cheikhina wa wasilatina ila xadrati alxaqi samdaani mawlana alcheikh Ahmad Tidiane alsharif. Wa baada zalika, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko gërëm, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani ngërmandeem gën a yokk, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog ci jotaay bi, waaye di nuyu mboolem kuy dégg kàddu gi, waaye di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Ndeysaan, ñun ñëpp ñu war a sant Yàlla. Daaw fii lañ toogoon ñun ñëpp, commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeexoon ci alhamdulillah. Yàlla sunu borom bàyyiwaat ñu fi ba tey. Du suñu góorgóorlu, du suñu mbaax, mbaaxam rek la moo tax mu bàyyi ñu fi. Waaye am na ñoo xam ne nekkoon nañ fi ak ñun, dem nañ, te ñoom tamit defuñ lu tax Yàlla yóbbu leen, waaye coobareem rek la. Kon comme bàyyi nañu fi nag ba ñu fekkeewaat ko, kon kenn ku nekk war naa yëg Yàlla ci xolam, sant ko bu baax a baax, xam ne mbaaxu Yàlla rek la. Waaye ñu ngi dellusiwaat ci téere bu tedd, téere bu baax, téere leer, téere njub, waaye téere boo xam ni kawteef la ci àdduna, benn la dootu ñaar, muy alquranul karim. Di téere boo xam ne mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom moo nu ko indil, waaye mu jëlee ko ci boromam subhanahu jalla wa ala. Mu nekk wax joo xam ne jaaxal na waxkat yëpp, waaye jommal na waxkat yëpp. Bari na fu Yàlla wax ci biiram ne buñ koy jëma weddi, mu ne fa'tu bi suurati min misli, te sax bu leen ca yem, waaye wadu shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin. Dem ba yàgg mu ne fa in lam tafaalu walan tafaalu kon fattaqu naar. Kon loolu yëpp li muy tekki rek mooy alquran, mboole seen doomu aadama yi bu ñu jokkoo woon dimbalante pour indi lu mel ni alquran, mënuñu ko indi. Qul la in ijtamaat insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alquran, mënuñ ko indi. Laa yatuuna bi mislihi abadan walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Ñoom abadan mënuñ koo indi. Maanaam jinne ak nit yëpp bu ñu dajee woon pour indi lu mel ni alquran, wax lu mel ni alquran, mënuñu koo wax. Mu ne donte ñoom neen, ñoom kese, ñoom ñëpp dañoo dimbalante, taxul ñu mën a indi alquranul karim. Kon téere la boo xam ne falillahi alhamdu, fa mu jógee sori na. Waaw, ci xadara bu rëy la jógee, muy xadaratul ilahiya, xadaratul quds. Wax ji fa la jógee, daal di wàcc ci xolu rasulullahi. Rasulullahi yàbbi ko, ñu bind ko ci ay kayit, ñu ne alquran. Mbokk yi, loolu moom lañ baaxoo weeru koor bu jot ñu toog di ko fàttalante, ndax yiw rekk la nag. Jàng ko ci lu dul koor yiw la, rawatina bu dee koor. Lii mooy dàqu koor. Maam li ñu tuddee dàqu koor ci luxa wolof mooy toog di déglu tafsirul quran.
Di déglu ak mbaax, déglu alquran, déglu kéemtaan yi ci nekk ba doo yëg sa koor ndax bànneex gi ci nekk. Loolu de moom mën nañ ko tuddee dàqu koor. Waaye amaa dem ca géej ga di foox ak yeneen yooyu moom du dàqu koor. Waaw, wala boog ñu topp luxa bi ñu ne waaw dàqu koor la kay, ndax dàq nga sa koor ga bu yàgg. Fa lillahi alhamdu. Kon foofu lañ bëgg a dellu si rek, comme nañ ko daan defee, di dellu nafaraat par nisif. Li ma doon wax nag, léeg-léeg ñi ñuy déglu day séddalikoo ci ay xaaj, moo tax tafsir bi tamit ay xaaj lay doon. Am na koo xam ne téere yi rek la lay dégloo, moom atee téere la bëgg, naxu baa i ca mel. Waaye am na koo xam ne moom neexaayu kàddu gi rek la cay déglu. Waaye am na koo xam ne leer gaa ko ca yitteel, mooy xaqiqa aaya yi. Ndeysaan mbokk yu bari balaa démb ak barki démb ñu bari ñun ñu ngi woote naan mbaa tafsir bi dana am. Ah, ñun de ñu ngi koy pare ndax alhamdulillah ndeysaan. Waaye ñoom ñëpp ñu leen di nuyu di leen ziar, te incha allah feek wér a ngi xam moom bu soobee Yàlla dina am. Yàlla nu Yàlla may wér ñun ñëpp barke alquran, te Yàlla fecc làmmiñ yi ba lu ñu wax mu jëriñ jaamu Yàlla yi, ñun ñëpp ñu bokk ci incha allah. Kon nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Daaw ñu ngi yeewoon ci walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha raufun rahim. Nekkoon ci benn histoire ci diggante yaay Aïcha ak Mustih mi nga xam ne moom moo ko tuumaloon tuumaam boobee. Waaye ak ña ca àndoon ak moom yëpp nag, xanaa dafa nekk ne moom moo ci gënoon a xuus ba wax ci wax ju rëy rëy rëy. Waaye alquran ñëwoon di wax mbir ma na mu demee ak setal gamu setal suñu yaay Aïcha. Buur ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, laa tattabi'u, bu leen topp mukk xutuwaatu cheytaan yi, yoonu cheytaane. Wa man yattabi' ku topp na xutuwaatu cheytaani, yoonu cheytaane, fa innahu naka kookee mu topp moom ya'muru fay digle bil fahshaa ci jëf ju ñaaw, wal munkari ak jëf ju ñu sib shar'an. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla bu leen topp mukk yeenu seytaane, ndax seytaane jëf ju bon rek la lay digal, waaye seytaane lu ñaaw rek la lay digal. Koo xam ne nag lu ñaaw la lay digal, lu bon la lay digal, mu ne kooku bu ko topp de, waaye déglul Yàlla ay waxam, waaye déglu rasulullahi ay waxam te nga topp ko. Walaw laa fadlullahi, bu fekkoon du mbaaxu Yàlla, aleykum ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, ma zaka minkum min ahadin abadan, kon kenn ci yéen dootu baaxati. Waaw, ndax wax ji ngeen wax, wax ju réy ji, yéen ñi nga xam ne yéen a doon wax wax ju ñaaw ji, te jigéen bu baax bu sell bii, bu fekkoon du mbaaxu Yàlla ba mu jéggal leen, mu ne kon kenn ci yéen dootu baaxati. Ma zaka, dootu baax, minkum ci yéen, min ahadin ci kenn, abadan ba faw. Waaye Yàlla moo baax mbaaxam, daal di leen jéggal ba ngeen delluwaat set wecc ci bàkkaar. Walakin Allaha, waaye Yàlla, yuzakki mooy baaxal, man yashaa ku ko soob. Wallahu Yàlla samiun ku dégg la ngeen wax la, alimun ku xam la ngeen jublu la moom Yàlla. Wallaay ndeysaan. Waaye wax ji nag bu ko yemale foofu rek de. Képp koo xam ne Yaa jëf-jëf ji mel noona te mooy di wax lu ñaaw ci say mbokku julit, yëgal ne lu yow la aaya bi di waxal, yow la alquran di waxal. Nee na la wax nga wax joo xam ne dee bu la ci Yàlla toppoon kon dootoo baaxle. Waaye nag boo tuubee jéggalu ka nga wax wax ju ñaaw jooju, sunu borom dana la jéggal. Ba li amee nag, ki nga xam ne moom moo wax wax ji te mooy Mustih mi ma la wax noonu, moom Abu Bakrin moo Abu Bakar seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, bi maanaam doomu tantam la. Abu Bakar gën ci Yàlla ne man de kii dootuma ko jox dërëm, dootuma ko jox mu lekk, dootuma ko jox mu naan, ndax wax ju ñaaw ji nga xam ne wax na ko ci jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tuumaal yàgg na, moo tax gor buñ ko tuumaalee na yëg ne moom gor la, waaye na yëg ne moom mu ngi ci yoonu mbaax. Yàgg na fi de, kii jabar la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu yonent baa ngi dund, sahaaba yaa ngi dund, ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuumaal jabaram. Kon yow buñ la tuumaalee yow warulaa naqari, yàgg na fi. Dañ la tuumaal tëj la, tuumaal la jàpp la, tuumaal la toroxal la, loolu yàgg na fi. Ku baax ku nekk jaar na ci. Ay yonenti ñoo jaar kaso, ay yonenti lañ tëj kaso, ay yonenti la, ay yonenti, waxuma wali yu de, waaye ay awliya ñoo jaar ay kaso, ay aqtaab ñoo jaar ci biir kaso. Kon kaso boo xam ne dañ laa tooñ dugal la fa, loolu nekkul gàcce de waay. Xat-xat yàgg na ci ku baax. Dégg nga ko? Allahu akbar. Histoire bu métti la woon ndeysaan. Aboubacar gëñ ne moom koy kii comme moo ko doon dundal te wax na wax ji moom doolu ko jox dara. Alxuraan ne déedéet, wala yatali bu mu gëñ nag ulul fadli ñi am alal minkum ci yéen wa saati ci te yaatule. Bu ñu maanaam bu ñu gëñ allah yutu loola bëgg ne ñoom dootuñ jox ulil qurba seen mbokk jegeñaale ya, wal masakini ak miskin ya, wal muhajirina fi sabilillah ci yoonu Yàlla. Mu ne déet Abu Bakrin la nga gëñ noonu nag bu ko gëñati de, maanaam bul gëñ ne kii dootoo ko jox mu dund te yow yaa ko doon dundal, ndax bakkaar bii nga xam ne def na ko. Waaye wal yaafu ñoom nañu jéggale, wa yasfahu nañu baale. Alaa tuhibbuuna xanaa ñoom bëgguñ an yaxfira ba baal allahu Yàlla lakum ñeel leen, wallahu Yàlla gafurur rahim. Ah, Aboubacar ne ankay bala ana uhibbu an yaxfira allahu lii, man kay bëgg naa Yàlla baal ma. Daal di delloo Muste lépp loo xam ne mu ngi ko doon jox, mu continuer di ko jox di ko dundal. Gis nga sahaaba yi niñ toppee woon alquran. Léeg-léeg nga mer ba jàpp sa xaal, waaye alquran ñëw wax rek nga wëlbatiku topp ak alquran. Gis nga ba tey looloo war a xew. Nit ki loo mën a ne boo yégee ne li nga ne nekkul dëgg rek retiré wul ca loola te nekkaat ci dëgg ji. Xolam sot na ci li kiy wax jabar yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu mer. Alquran ñëw ne déedéet, nit day juum te ku juum bu baaloo ñu baal ko, kon baal nañ ko, bu mu tax nga mere ko. Mu dellu ginnaaw ne kon jéggale naa man tamit lépp lu mu ko doon jox continuer di ko jox. Mooy wal muhajirina fi sabilillah ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Bur ne inna alladina naka gaa yi nga xam ne yarmuuna dañuy sànni ci wax ju ñaaw, mooy di waxu njaalo, ñu koy sànni almuxsanaati jigéen ñu sangewu ya, alxaafilaati ña de waay sàggan ci jëf ju bon, almuminaati ña de waay gëm Yàlla ak yonent bi, ñooñu de lu'inu rëbbees na leen fi dunya ci àdduna, wal axira ak alaxira, te wala hum ñee leen azabun azim, mbugal gu méttee métti. Ñu ne kañ la? Mu ne yow ma bés boo xam ne tashhadu dina seede alim ci ñoom alsinatuhum seen làmmiñ ya, wa aydihim ak seen loxo ya, wa arjuluhum ak seen tànk ya, bima kaanu yamaluun ca lañ nekkoon di ko def. La ilaha illa allah.
Yawma izin keroog yuwaffihim na leen matalal allahu Yàlla diinahum seen diine alxaq bay dëgg. Ay yujaazihim jazaahu alwaajib alayhim. Dina leen fay fay goo xam ne mooy per gawati ñoom. Wa yaalamun danañ xam ne anna Allaha Yàlla huwa moom alxaqu mooy dëgg almubin. Laa ilaha illa allah. Anna Allaha huwa alxaqu almubin. Dëgg la de waay. Yàlla moo di dëgg goo xam ne mooy dëgg gu leer gi. Yàlla moo di dëgg gu leer gi. Subhanahu jalla wa ala. Chetet ku dul Yàlla sa dëgg gi danga ko àbbu rek, waaye du dëgg de waay. Buñ la poussé rek nga effacé wu. Allahu rek mooy xaqul mubin. Loolu moo di xaqul mubin. Koo xam ne loo ko puus puus du sës ci miir bi, du effacé wu mukk. Waaye yow buñ la poussé rek nga effacé wu, kon doo xaqul mubin. Xaqul mubin moo di allahu. Buur ne ñi nga xam ne dañuy jël wax ju ñaaw, jigéen ñi nga xam ne dañoo sangewu, ñu leen di xas naa ñoom ay njaalokat lañ, ñooñu nañ yëg ne ñoom rëbb nañ leen ci àdduna ak àllaaxira, te mooy sori nañ leen yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kañ la loolu? Mu ne keroog bés boo xam ne nit ku nekk ay tànkam ak ay loxoom ak i làmmiñam ñoo koy seedelam jëfoon. Yow da ngay noppi rek, làmmiñ bi ne ah man maa waxoon nangam ak nangam de, tànk bi ne man maa doxoon nangam ak nangam de, loxo bi ne maa jëloon nangam ak nangam. Mu ne bés boobu da nga koo xam de. Mu ne keroog ngay xam ne Yàlla rek di buur. Kon fii koo fi yaakaar ne buur la rek, suuba du buur de, waaye buur kenn ki rek la, mooy Allahu. Alxabisaatu jëfkatu ñaawteef yu jigéen ñi, ñoom de li yell ci ñoom rek mooy lil xabisiina ñeel na leen jëfkatu ñaawteef yu góor yi rek. Njaalokat bu góor ngela nay ànd ak njaalokat bu jigéen rek. Wallaay ndeysaan. Waaw, alxabisaat mooy defkatu ñaawteef yi. Ñooñu li yell ci ñoom mooy jigéen ñooñu ne ñuy ànd ak lil xabisiina góoru ñaawteef ya comme ñoom. Wal xabisuuna góoru ñaawteef yi ñoom tamit lil xabisaati jigéen ñu ñaawteef ya rek. Ok, jigéenu njaalokat boo koy may, may ko góoru njaalokat, waaye góoru njaalokat na takki jigéenu njaalokat ñu ànd. Waaye bul jël ku baax ku fegu nga jox ko njaalokat, bu yàggee da koy wal. Kon li mu bëgg a wax ci moom mooy li yell ci ñoom xabisaat, li yell ci moom mooy xabiis comme moom. Waaye xabiis tamit li yell ci moom mooy xabiisa comme moom. Waaye wa tayyibaatu jigéen ñu baax ña, li tayyibiina ñeel na góor ñu baax ña, wa tayyibuuna góor ñu baax ñi li tayyibaati ñeel na jigéen ñu baax ña. Waa kay baax ak baax ñuy ànd way. Jigéen ju baax góor gu baax, góor gu baax jigéen ju baax. Loolu alquran wax. Wallaay ndeysaan. Wa tayyibaatu jàngkati alquran ya yu góor ya li tayyibiina ci jàngkati alquran yu jigéen ya rek. Waaw kay. Wa tayyibuuna kaangu alquran yu góor ya li tayyibaati ñeel na kaang yu jigéen ya rek. Waaw waaw. Wa tayyibuuna borom xam-xam yu góor ya li tayyibaati ñeel na alimaat ya rek. Noonu rek la de. Gisoo ko? Waaw waaw. Kon ahlu daara ak waa daara ñuy ànd. Tabaarakallaahu. Waaye ahlu kàccoor ak ahlu kàccoor ñu ànd. Kon ñun waa daara nañ jàppalante. Ñu ànd, dégg nga. Bur ne ulaayka ñooñ la gaay dee tayyibuuna mu dugal Sofwaan moomu. Tayyibaat dugal yaay Aïcha, mu ne ñooñ de mubarra'uuna ñuñ setal lañ mimma yaquluun ca la gaay di wax. Xabisuuna ya la ñuy wax, xabisaat ya la ñuy wax ci wax ju bon ci diggante Safwaan ak Aïcha.
Mu ne ñooñu set nañ wecce. Aysa defu ci dara, Safwaan defu ci dara. Ndeysaan. Lahum ñeel na leen ñoom magfira ak njéggal wa rizqun karim ak wërsëg boo xam ne wërsëg bu tedd la. Yaay Aïcha daan na puukare woo loolu ñu ne. Mu ne man de Yàlla bind na ma boole ma ci tayiba, ci tayibaat ya, waaye dëxal na ma njéggalu Yàlla, waaye dëxal na ma rizqan kariman. Loolu kay puukare la, puukare gënu koo rëy, waaye puukare gënu koo màgg. Yàlla ni mu toll mu joxoñ la ne yow ku teey nga, ku baax nga. Yaay Aïcha moo tax tabaarakallah tuuma bi rëyoon na, waaye tamit li ko alquran feye jar na ko. Moom li mu am bariwul ñu ko am de. Bari nañu ñu ñu tuumal, waaye ñoom seen tuumal ga Yàlla wàccul direct dindi ko, moom rek la Yàlla wàcc direct dindi ko. Ci baat yoo xam ne daf ko dindi ci baatu alquran, ñëpp di ko jàng di ko gis. Mariama bañ ko tuumaalee Isa doomam ja moo ko teggil tuuma, doomam moo ko teggil tuuma, waaye moom Yàlla génneel ko tuuma, waaye nag moom bañ ko tuumaale ne Yàlla moo wàcce génne ko tuuma boobu. Yaa ayyuha alladina amanu, mu ngi dugg ci beneen wax, yéen ñi gëm Yàlla, laa tadxulu bu leen dugati buyuutan néeg xayra buyutikum te nekkul seen néeg, hatta tastasinu ndare boo dangeen naa laaj ndigal. Mu ne bu leen dugati ci néeg bu dul seen néeg ndare boo dangeen naa taxaw ci buntu bi laaj ndigal. Ni ngi laaj mu ne wa tusallimu na ngeen nuyu ala ahliha ci waa néeg ba. Assalaamu aleykum a adxul.
Wallahi ndeysaan.
Loolu ngay wax.
Wallahi ndeysaan.
Ndax da ngay waaxu rek ne carax ci bunt bi? Déedéet. Mu ne boo demee ba jub bunt bi, fegul côté ndeyjoor, làqatul, bul jàkkaarloo bunt bi direct, wala nga làqatu ko ne càmmooñ ne assalaamu aleykum adxul. Xam nga boo jàkkaarloo bunt bi direct, maanaam rido bi mën naa naaw nga gis li ci biir. Mu ne loolu du teggin. Waaye fareel na le nga xam ne doo jàkkaarloo bunt bi, nga ne assalaamu aleykum. Bu ne laa yow la kan, nga wax sa tur, bul wax ne man la. Yonent bi benn waaye ñu ne fëgg, mu ne koo kan la? Mu ne ko man la. Mu ne ko waaye man la, man la mooy lan? Man la, man la, man la. Mu ne waa ji gis ne kon yonent bi dafa mer ndax li ma ko wax man la. Seydina Omar moom bu ñëwoon di dugg ci buntu néeg, day fëgg buntu bi, assalaamu aleykum ayadxulu Omar.
Wallahi ndeysaan.
Assalaamu aleykum ayadxulu Omar.
Wallahi.
Ndax Omar mën naa dugg? Kay. Waaw, mbir ya noonu la. Kon boo ñëwee ci néeg da ngay nuyoo, waaye teggin ba mooy nga làqatu ci côté càmmoñ wala côté ndeyjoor nuyoo. Boo nuyoo benn yoon di déglu. Nuyoo bu njëkk bi loolu i'laam la, mooy xam le ne am na maa ngi fi, ne tekk. Nuyoo ñaareel bi nag tahayyu la, li ñu tuddee tahayyu mooy comme ki nekk ci biir néeg bi ni mu toogee baaxul, mu préparé xam ne am na ko war a ñëw. Ñetteel nuyoo bi mooy istizaan nag, mooy laaj ndigal ndax mën naa dugg wala déet. Bu ñetti amee te waxu la bismillah, dellul ginnaaw demal.
Wallahi ndeysaan.
Bu ñu la nee bismillah nag dugal ci biir. Gis nga ko, loolu mooy yarul islaam. Islaam noonu la yaree. Gis nga ko. Waaye bu njëkk day gis yéer boo xam ne day ñëw rek, mbaa jàmm ngeen fanaan ne sarax. Waaw, mbaa jàmm ngeen fanaan ne sarax, jartoon jàmm ngeen fanaan.
Wallahi ndeysaan.
Ndax est-ce que xam nga moom lim nekkee ci biir néeg bi?
Dëgg la.
Ndax bëgg na nga fekk ko ci xaal boobu wala déet? Islaam ne déedéet. Boo ñëwee da ngay wax nuyoo ba pare ne tekk di xaar ñu jox la ndigal. Boo nuyoo ñetti yoon, bu ñu la waxee ñëwal nga ñëw, bu ñu la waxee ñëwal nga dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Mooy wa tusallimu ala ahliha zalikum xayrun lakum, loolu moo gën ci yéen, laallakum tazakkarun, ndax ngeen fàttaliku, mooy ngeen waaru. Fa in lam tajidu fiha ahadan, bu fekkee kenn nekkul ci biir néeg bi, fala tadxuluha, bu leen fa dugg de, xatta yuzana lakum, ba ñu jox leen fa ndigal rek. Bu ñu nee digal nag kenn ko waaye borom néeg moo leen ne dugal, dugal. Xam nga léeg-léeg ma toog fii ngay fëgg may la kenn bismillah demal, waaye bu ñu la waxul bismillah demal, bul dem. Wa in qiila lakum, buñ leen waxee gannaaw ba ngeen laajee ndigal ñu leen irji'u, dellu leen. Ah kon farji'u, na ngeen dellu nag. Huwa dellu googu azka moo gën a sell lakum ñeel leen. Wallahu Yàlla alimun ku xam la bi ma taamaluun, ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy def. Laysa aleykum waru leen nag junaahun bakkaar An tadxulu ba ngeen dugg mooy seen ak dugg. Ndeysaan. Dégg nga an bi da nga koy taawil masdar tadxulu bi. Dégg nga ko? Xam nga mawsuulu xaraf la moom si la kese lay am. Du am aid. Dégg nga an tadxulu seen ak dugg buyutan néeg xayra maskuna. Gis nga ko? Ne néeg boo xam ne xayra maskuna nekkul bu ñu dëkkee fiyaa ci moom te fiyaa nekk ca mataaun seen njëriñ. Lakum. Bi maanaam néeg boo xam ne nit dëkku fa. Néeg bi. Nit dëkku fa waaye nag néegu bagage la masalan. Waa kay magasin la. Ah mu ne nag kon amuleen bàkkaar ci dugg fa ndax seen bagage moo fa nekk. Ndax wallaahu Yàlla yaalamu dana mu xam maa tubduuna la ngeen feeñal wa maa taktumuuna ak la ngeen di nëbbu. Qul waxal lil muminina ñeel julit ñu góor ñi yaxuddu nañu damm min absaarihim ci seen gis amma laa yaxillu lahum nadaruhu. Mu ne yow góor alquran nee na waaye sa borom nee na waaye rasulullahi nee na waaye ñu baax ñëpp nee nañ na ngay damm say gis ba doo xool loo xam ne dañoo tere nga xool ko. Lépp luñ la tere luñ la xaraamal nga xool ko alquran nee na bu ko xool sëggal. Wa yaxfazu julit ñi nañuy wattu furujahum seen pay ba duñ ko def fuñ ko warta def mukk. Zalika loolee damm say bët ba doo xool loo warta xool wattu say pay ba doo ko def foo ko warta def azka lahum moo gën a baax ci ñoom. Ndax inna Allaha Yàlla xabiirun ku deñ kumpa la bi ma yasnaun ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy liggéey ci xoole wala ci seeni pay. Léegi foofu mu ngi wax ak njaalokat yi. Mu ne julit bi bu mu njaalo na wuti payam ba du ci njaalo. Képp ku ko daganul bu mu fexe mukk ba ànd ak moom. Waaye képp koo xam ne daganu ko bu mu fexe mukk ba xool lu mu warta xool ci moom. Akay boo siggee jàkkaarloom sëggal. Waaye am na ñoo xam ne benn xool bi lañ koy def de.
Sëgg rek nelaw.
Benn xool bi sëgg rek boo ko ñu ne benn xool bi lañ wax. Loolu kay yow yaa ko wax de waaye kenn waxu ko. Déggoo ko. Mu ne wa qul lil muminaati jigéen ñi tamit waxal jigéen ñi leen yaxdudna nañu damm min absaarihina seeni gis yi. Gis nga ni mu xaraamee ci góor mu xool lu ko daganut noonu la xaraamee ci jigéen mu xool lu ko daganut. Min absaarihinna nañ damm seeni gis ya wa yaxfaz na nañ wattu furujahunna seeni pay ya ba duñ ca mooy Yàlla. Xam naa ne jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp ci ay carte ñoom dégguñu aaya bi.
Déedéet.
Waaye nañ fexe déggu ko. Alquran nee na wa yaxfazna furujahunna nañ wattu seen bopp ba duñ mooy Yàlla subhanahu wa taala. Wala yubdiina bu ñu feeñal zinatahunna seen taar illa ma zahara minha ndare boo la feeñ na ca te mooy cëlmaay la ak ñaari tënk ya. Jigéen warta feeñal lu dul cëlmaayam ak ñaari tënkam. Wal yadribna nañu sadd bi xumurihinna ci seen muuraay ya ala juyubihinna ci seen wàll ya. Wal yadribna ay yasturna mooy nañ jël kaara yi rek dóor ko mu wàcc suuf. Mooy nañ jël kaara yi yor ko mu wàcc suuf nga xam ne day muuraale seen doq ya, muuraale seen dënn ya, muuraale seen lépp. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nee na yow day muuru li ko islam sant lay def, waaye nag doq bi moom bokkul, fii la yem, da koy wiiri mu def nii ndax ceen ba mu takk mën a feeñ. Loolu kay amul njëriñ. Dégg nga bu ko defee loolu alquran waxul, dafa ne wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna yasturna ru'usa wal a'naqa wa sudura bil maqaani. Wala yubdiina zinatahunna bu ñu feeñal mukk seeni taar bi nga xam ne dafa nëbbu, mooy seeni taar mooy lu dul cëlmaay la, lu dul cëlmaay la ak kii ba, lu dul cëlmaay la Ak ñaari ténk ya. Mu ne loolu moom buñ ko feeñal mukk illa li buulatihinna. Ndare boo ci seeni jëkkër, aw abaihinna wala seeni baay, aw abai buulatihinna wala seeni goro mooy seeni baayu jëkkër, aw abnaihinna wala seeni doom yu góor, aw abnai buulatihinna wala seeni doomi jëkkër, aw ixwaanihinna wala seeni mbokk, seeni mag wala seeni rakk, aw bani ixwaanihinna wala doomi seeni mag ya, aw nisaihinna wala jigéen julit ñi comme ñoom, aw ma malakat aymaanuhunna wala boog seen jaam ya ngeen moom ci seen loxo ndeyjoor ya. Ñooñu dee mën nañoo xool ci moom lu ne ba mu des diggante surra ak rukba. Bayna surra wa rukba fu moom jëkkër rek lañ daganal mu xool ko. Damaa tëb de. Mu ngo aw bani axawaatihinna, mu ngoog wala doomu seen mbokk yu jigéen ya, aw nisaihinna aw ma malakat aymaanuhunna. Tey jib ñooñ moom dagan na ñu gis ci ñoom lu dul cëlmaay la ak xarxanam ba, comme catu tànk yaag catu loxo yaag yu demee noona, yooyu moom dagan na ñu gis ko ñoo ñii ma tudd. Waaye nag li ko dalee ci jumbax ba ci bëtu oom foofu moom daganu kenn gis ko lu dul boo jëkkëram. Awit taabiina, taabiina nag ni mu ko firee mu ne taabiin, mu ne firi dëgg mooy cheikhul harim alladi laa yushtaha an nisa. Mu ne kooku mooy taabiina, mooy mag moo xam ne màgget na ba soxlaatul ci jigéen dara, mu ne kooku mooy taabiina. Am na ñu ne taabiina déedéet mooy góor goo xam ne mënta denc soxna, kooku mooy taabiina. Waaye daal taabiina mooy koo xam ne amul soxla ci jigéen, mooy awit taabiina. Xayri ulil irba, ñi nga xam ne amuñu soxla mina rijaal ci góor ñi, awi tifli alladina wala xale yi nga xam ne lam yazharu yërëguñu ala awraati nisa ci awra jigéen ñi, mooy ñi nga xam ne xamaguñ luy jigéen ak góor. Wala yadribna, ñoom jigéen ña bu ñu dóor bi arjulihinna seen tànk li yu'lama ngir ñu xam maa yuxfiina la dinañ ko nëbbu min zinatihinna seeni taar. Mu ne jigéen ñi ñoom bu ñuy daw maanaam ba lañ takk ci taar di fe di yëngu ñëpp di ko dégg, mu ne loolu ñoom buñ ko def, ndax su boobaa loolu day jur fitna boo xam ne mën na koo jur ci góor ñu feebar ñu nekk ci biir. Wa tuubu, tuub leen ilallaahi jëm ci Yàlla jamian yéen ñëpp ayyuhal muminuun. Wa tuubu, dellu leen ilallaahi jëm ci Yàlla. Baatu tuub, baatu taaba mooy firi dellu. Dégg nga, taaba ilallah mooy dellul ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, mbokk mi nee na dellul ci Yàlla balaa ñu la faa delloo. Kon jaam bu nekk dafa war a dellu ci Yàlla. Mu ne da ngaa foog ne tuubu mooy rek astafurlah rek, astafurlah man Yàlla defal ma astafurlah. Déedéet, mooy jëlal sa lépp jox Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla rek. Wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihun, ndaxte yéen ngeen texe. Mu jógee fa mu ne wa ankihu, na ngeen seeloo al ayaama caga yi minkum ci yéen. Baatu caga boo ko olof waxee day ñaaw, waaye baatu caga ñaawut. Caga rek mooy koo xam ne amul jëkkër, ak góor sax goo xam ne amul soxna, ci ayaama la bokk. Moo xam bikru la, moo xam saybu la. Am na nag ñoo xam ne sayban rek lañ ko def. Mu ne mooy jigéen boo xam ne mos naa sëy waaye moom léegi amatul jëkkër. Waa kay bu sëy ba tas, waaye moom ni mu chara moom dafa ne bikro kii yëpp ñoo ci yem. Loo teg waan ko ayaama minkum wa saalihiina. Waaye tamit bu ngeen di wuti jëkkër na ngeen di wuti saalihiina, mooy góor ñu baax ñi, min ibadikum wa imaikum, wa ibadikum seen jaam yi yu góor yi, wa imaikum ak seen jaam yu jigéen yi. Bi maanaam booy wuti jabar na nga wut ku baax. Bu dee jigéen la wutal jëkkër ju baax, bu dee góor la wutal soxna su baax, moo xam ne ku mun a doon. Bu fekkee jaam la xayrun, bu fekkee sa gor la xayrun, waaye daal na baax. In yakunu, bu fekkee da ngeen nekk fuqaraa di way ñàkk, yuxnihimullah. In yakunu, bu fekkee dañoo nekk ñoom Ña war a uti soxna ragal ne man awma xaalis, Yàlla ne takkal, yughnihimullah, Yàlla mu ne man maa lay woomalal min fadlihi, ci ngëneelu Yàlla. Wallaahu Yàlla waasiun ku yaala, alimun ku xam mbindeef yi la. A wal yastaafif, na fegu nag alladina gaay nga xam ne laa jiduna amuñ nikaahan ay maa yunkihuna bihi min mahrin wa nafaqa. Ñi nga xam ne nag mënuñ, amuñ lu ñu canee, ñàkk ba amoo loo cane jabar, a mu ne wal yastaafif, muñal. Waaye te nag na nga fegu ci njaalo la wax, bul njaalo ji de, mu ne muñal te dem góorgóorlu ji ba am loo cane jabar, dem cani ko ñu wutal jabar. Waaye dëgg-dëgg comme rek wut jabar jot na, man kay damay takki jabar, te yow amoo 100 000 boo takkee jabar. Kon yow boo ñëwee loo ko da nga ko toroxal. Islam waxul loolu de. Yonti nee na képp koo xam ne nangam nangut jabar, man istataa minkumul baa falyatazawwaj. Waaw, man istataa ba, istataa ba daf caa bokkoon nga mun a am loo ko dundalee, daf caa bokkoon nga mun a am loo ko canee. Waaye mu ñëw ci kër gi boo xëyee ne ko ah te moom dara nekku fi, lijjantil. Xam nga loolu musiba la de. Jigéen joo lijjantil fan la jëm? Kooku bu demee mooy Yàlla yaa ko moyloo Yàlla. Bu defee defi mbon yaa ko def loo mbon, bu sàccee yaa ko sàccloo. Islam waxu ko loolu. Kon yow moomu kon mënoo takk soxna, islam ne la muñal. Wal yastaafif, na nga muñ. Alladina laa yajiduna nikaahan, mu ne yéen fegu leen, yéen ñi nga xam ne amu leen lu ngeen dencee, hatta yughniyahumullah, ba Yàlla woomalal leen min fadli, ci mbaaxam nga. Walladina gaa yi nga xam ne yabtaxuuna dañuy sàkku alkitaaba ak jotoo, mimma malakat aymaanukum, ca la moom na ko seen ndeyjoor ya, fa kaatibuhum, na ngeen jotoog ñoom, in alimtum, dem xam ngeen fi ñoom xayran ak mbaax ak wóolute. Jaam yi ngeen moom, gis nga islam dafa bëgg xuriya, kenn ku ne am liberté am, maanaam moo tax moom da doon libéré jaam yi rek ñuy dem. Mu ne yéen sang yi bu ngeen amatee jaam mu bëgg a jotoo yéen, jotoo leen ak moom. In alimtum fihim xayran mooy xam ngeen ne kii bu ma ko bàyyee mu liggéey mën naa liggéey fay ma li ñu waxante, nga bàyyi ko mu dem liggéey dem fay la, loolu ma jotoo. Masalan nga ne ko jotoo naa yow 2000, weer bu nekk nga jox ma 1000, mu dem liggéey, loolu mooy ak jotoo. Bu amee 2000 nekk gor, mu ne bu jaam ñëwee wax la ko bàyyi ko mu dem pour mu nekk gor. Gis nga ko, wa aatuhum, na ngeen leen jox yéen sang yi min maalillah, ci alalu Yàlla ji nga xam ne, ci alalu Yàlla allazi alal ja nga xam ne aataakum jox na leen ko. Xam nga 2000 lañ waxante, Yàlla mu ne nag cof leen ca nag. Mu ne 2000 ya ne ko ah waa léegi bàyyi naa 500 sax, léegi defal 1500. Gis nga lii yëpp yombal ko ngir lan? Ngir xuriya mun a am. Wala tukrihu, bu leen forcé fatayaatikum seen doomu jigéen yi alal bigaa ci njaalo. Te ndeysaan jamono bii de dafa mel ni alquran day doog a wàcc.
Wallahi ndeysaan. Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la, wallahi dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan dafa am benn maire buñ mos a dëkkal. Ndeysaan fa lillahi alhamdu.
Wallahi ndeysaan.
Doom yi dafa am doomi jigéen yu bari. Doomu jigéen nag ñoom ñëpp ay demkat lañ. Guddi gi moom tabaarakallaa dañu tëb miir rek. Waaye am na ci koo xam ne Yàlla daf ko baaxal ndeysaan. Moom du def dara, day daa sedd yiw baax, jàngi ñëw toog.
Bëgg lu baax.
Waaw, mais yaay ji da koy xas di ko saaga, lu ne la koy wax. Ah, xoolal sa morom yi ñu ngi dem di am nit ñu baax ñi, ñu ngi am ay tubaab di indi xaalis di jënd kër, nga nekk fii rek yembare ba dee nangam ak nangam. Ba mujj gi ndaw si moo gën a yéeme kaa leen yéeme. Wallahi ndeysaan ku commencé tëb miir comme ñëpp. Yaay ja doog a d'accord, doog a bëgg, doog a gërëm ne doom léegi ku baax la. Ñoom loolu lañ jàppee ndey ju sëy, xanaa ndey ju xalaku. Loolu
Liggéey
nekkul liggéey ndey. Di njaalo ba tubaab may la kër, wala di njaalo ba tubaab jëndal oto, ñu ne liggéey ndeyam la. Ah, kon de liggéeyam ndeyam baaxut. Tet tet tet. Mu ne wala tukrihu fatayaatikum ala albigaa in aradna, bu ñu bëggee taxassunan ak sangew ak mbaax. Li tabtaxu, yéen da ngeen koy def rek ngir ngeen sàkku aradal xayaati dunya, poñetu àdduna.
Ndeysaan, ngir bu ñëwee may la 5000, 10 000. Ndeysaan, ci Abdullah Ibnu Ubay ci la wàccoon. Waaye alquran xam nga doo ko tënk foofu nag, umumu Yàlla.
Déedéet.
Moom dafa amoon jaam yoo xam ne den doon forcé maanaam ngir ñu dem di njaalo di indi. Dégg nga ko loo teg wa man yukrihunna, xoolal ñooñ mën nañoo wàññi tuuti.
Di jàng.
Waaw, wa man yukrihunna, ñoo ku leen forcé ñoom jigéen ñooñu maanaam pour dem njaalo ji, fa inna laa naka Yàlla min baad ikrahinna gannaaw ba nga leen forcé xafurun, Yàlla moom da leen jégal, waaye yow nag yaa des, yow yow leen forcé, rahimun te ko bëri yéen man moom Yàlla. Wala qad dëgg-dëgg anzalna wàccee nañ ilaykum ci yéen ayatin aaya yoo xam ne mubayyinatin fa leer nañ, wa masalan ak ay léeb yoo xam ne yu yéeme la, comme misaalu histoire Aïcha bi ñu romb noonu, min alladin ci gaa yi nga xam ne xalaw ñoo jiitu woon min qablikum, mooy xalaw passé nañ min qablikum avant yéen. Wa mawida, waaye wàccee naa leen ay waar lil muttaqiina ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Wala taaxuzkum bihima rafatun fi diinillah, waxoon na ko ci gannaaw.
Wallahi.
Kon mu ne man maa wàccee mawida ci yéen. Waaw kay, ñu ngi doog a dugg nag ci aay bu doy waar nag.
Ay mooy saar ay mooy saar.
Waaw, aay bii mooy saar bi,
Wallahi wallahi ndeysaan.
aay bii mooy tafsir bi nag.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, waaye dina doy waar.
Wallahi ndeysaan. Allahu wallahi ndeysaan.
Waaw, waaye koo xam ne connecté woon rek na nga fexe connecté wu.
Dëgg la.
Ah, taal wifi yi, dégg nga.
Man sama bos tàkk na de.
Waaw kay, ñi am connexion tamit taal seen connexion yi ñu dem, dégg nga.
Sama bos tàkk na.
Wifi bi nag bu fekkee dafa xaw a naqari mbaa mu sori la doo ko jot de. D'accord. Mu ne allahu Yàlla, ñu ne mu ne nuuru samawaati, seet seet seet, Yàlla moo di leeru asamaan, wal ardi Yàlla moo di leeru suuf. Waa ji waxu loolu de, moom dafa ne moom ni ñu ko firee ay munawiruhuma bi shamsi wal qamar.
Allah.
Mu ne Yàlla mooy leeral asamaan ci jant bi, waaye Yàlla mooy leeral asamaan ci weer wi. Waaye nag man d'accord ma loolu.
Déedéet.
Waaye nag moom loolu la mën a wax.
Seet
Moom loolu rek la mën a wax.
Allah.
Allahu nuuru samawati wal ardi, Yàlla dafa ne moom Yàlla, mu ne moom moo di leeru asamaan, waaye moom moo di leeru suuf. Dëgg la de waaye.
Wallahi ndeysaan. Boobu wér.
Lu ne rafet ba nga mën koo gis, loolee leeram gala jalla wa ala.
Wallahi ndeysaan.
Waaye fu leeram nga nekkul day lëndëm ci yow, doo ko gis de.
Wallahi ndaw dëgg.
Allahu nuuru samawati wal ardi. Aaya bu bëri coow la nag, gaa yi wax nañ ci lu ne. Am ñu ne ay li mu ci na mooy muzhirul ashiya min al adam ila al wujud. Yàlla mooy feeñal mbir yi mu jógee ci ñàkk dem ci xam. Ñu ne loolu mooy nuuru samawati wal ardi.
Allah.
Ibnu Ataillah wax ne alkawnu kulluhu zulmatun anaarahu zuhur alxaq fiihi fa wujudu alaalam bi wujudillah is lawla wujudullah maa wajada shay'un min alaalam. Nee na kawnu bi yëpp dafa lëndëm, waaye Yàllaa ko feeñal ci zuhurul xaq, te zuhurul xaq mooy nuuru samawaati.
Muy dëgg.
Mu ne feeñu waay Yàlla ci dëgg, feeñu waay Yàlla dëgg gi, zuhuruka al xaq laa yaxfa ala ahadin.
Àggale ko rek, àggale ko.
Gisoo ko? Mu ne feeñu waay Yàlla zuhuruka boobu bi Seydi Mandaw di wax naan zuhuruka al xaq laa yaxfa ala ahadin, loolu mooy nuuru samawaati. De gisoo ko?
Dëgg la.
Kay mu ne su feeñ googu nëbbuwul ci kenn, ñëpp la feeñ.
Wallahi ndeysaan.
Te mu ne nag zuhuru googu ba mu feeñee, mu ne ci lañ gis lépp. Kon kay nuuru samawaati, ndax pour ñu gis aalam bi day fekk ne Yàlla dafay nekk.
Wallahi ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fa wujudul aalam bi wujudillah, ñu ne aalam bi am na, day fekk ñu gis Yàlla.
Ne Yàllaa ngi fi. Dégg nga? Wax ma ñu gis Yàlla ci nii de, dama wax rek Yàlla comme masalan ñu ne ñu xam ne Yàlla am na boog, comme xam naa looloo gën a yomb. Is lawlaa wujudullah, mu ne bu fekkee du xamu Yàlla, maa wajada shay'un, Yàlla bu xamut kon dara nu muy xamee? Te ñu ne lu xam Yàllaa ko xamal. Kon balaa dara di xam day fekk Yàlla xam ba pare. Kon loolee xam mu ngi xamee ci xam ak Yàlla. Kon loolee xam nuurullahi la. Asamaan lu ko xamal du Allahu, suuf lu ko xamal du Allahu, kon nuurullahi la. Loolu mooy firi bi gën a yomb pour nga dégg ko nag. Waaye bu fekkee ko am réseau ki la jarul lool, Allahu nuuru samawaati rek, Yàlla moo di leeru asamaan, Yàlla moo di leeru suuf rek nga jàll, ndax moom xam na ko. Xam na lay wax de. Mu ne masalu nuurihi, mu ne bu fekkee dama lay misaalal leeram gi, pop pop pop, leeru Yàlla gi, mu ne bu ma la koy misaalal ci doomu aadama, ka mishkaatin, daa mel ni jëmmu nit.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Wallahi ndeysaan, wallahi.
La ilaha illallah.
Gore waay.
Ka mishkaatin, comme jëmmu doomu aadama. Fiiha, nekk na ci biir jëmmu ja, misbaahun, leeru xol.
Dëgg la, wallahi ndeysaan.
Te al misbaaxu, leeru xol googu, fii zujaajatin, daa nekk ci biir xol bi. La ilaha illallah. Azujaajatu, xol boobu, ka annaha, dafa mel ni xol ba kawkabun, bidiw la boo xam ne du riyun, dafa leer nañ. Dëgg la de waay.
Wallahi ndaw dëgg xaqan. Allahu La ilaha illallah.
Ah. Chet.
Gore waay.
Te bidiw boobu fan lañ ko taalee? Tuuqadu, taalee nañ ko min shajaratin, ci garab goo xam ne mubarakatin, garab gu ñu barkeel la. Te garab googu zaytuuna la tudd. Garab gi la sharqiya, doo ko fekk ci penku bi, la garbiya, doo ko fekk ci sowu bi, te wala baynahuma tamit. Man loolu laa wax de, doo ko fekk sax ci diggante bi. Waaye moom nag dafa ne ci diggante bi nga koy fekk, waaye doo ko fekk ci diggante bi. La sharqiya wala garbiya wala baynahuma. Te yakaadu, xaw na, zaytuha, diwu garab googu, yudiu, di leeral, walaw lam tamsashu naarun, donte safara laalu ko, ndax naarun ala nuur.
Allahu Allah.
Waaw, nuurun ala nuur. Waaw, nuurun, leeru xol ba, ala nuur, ci kaw xolu leer. Mu nekk nuurun ala nuur. Yahdillah, Yàlla mooy jubal, li nuuri yi, ci leeram ga, man yasha, ku ko soob. Seet gisoo ko de. Waaw, loolu la si aaya bi. Ci baat rek nga koy firi mu leer. Waaye boo ko firi ci baat rek du leer. Déedéet, mënul leer. Masalu nuurihi ka mishkaatin. Mishkaat, baat bi ñu ne du arab, baat bi du arab, waaye miskaat mooy li ëmb làmp bi rek. Waaye fiihaa, nekk na ca, misbaaxun, làmp. Te al misbaaxu, làmp bi, fii zujaajatin, dafa nekk ci benn verre. A zujaaja, verre bu verre boobu, ka annaha, dafa mel ni moom kawkabun duri. Verre bi dafa mel ni bidu la bu leer. Te verre boobu, no lamp boobu ñu ngi ko taalee ci garab goo xam ne garab gu ñu barkeel la bu tudd zeytun. Te garab gi nekkul penku, nekkul soowu. Mu ne ci digg bi la nekk, ci digg àdduna la nekk. Yakaadu zaytuha yudi. Ah, léeg-léeg ñu wax lu oyof waay. Garab gi mën ta nekk ci diggante bi nag, nekkul ci diggante bi. Garab gi mooy laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Garab gu leer nañ la. Garab gi fan la ne? Boo demee sharq fekk ko fa, boo demee xar bi fekk ko fa, boo demee digg bi fekk ko fa, yaminan fekk ko fa, shimalan fekk ko fa, fawqan, tahtan, waraan, amaaman, fekk nga fekk ko fa. Laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Kon kay la sharqiya wala garbiya, nekkul ci penku, nekkul ci sowwu, foo dem fekk ko fa. Garab gaa ngoog, yakaadu zaytuha yudi. Ah, xaaral ñu dem. Yahdillahu li nuurihi man yasha. Yàlla mu ne mooy gindi ci leeram nga ku ko soob. Te waaye wa yadribu llahu, Yàlla dina sadd al amsala, léeb, linnaasi. Lii léeb la ci allahu nuuru sawaat, léeb la. Allahu nuuru sawaat wa ardi, loolu Yàlla daf ko léeb, waaye dafa soxla ñu xam lan mooy luppeen ba. Daraballaahu masalan rek, daraballaahu masalan rek.
Léegi nag ñun bu ñëwee rek wax léeb bi noppi te duñ jéem a xam lu peen ga. Wadribullahu amsaala linnaasi wallahu Yàlla alimun ku xam la bi kulli shay'in ci lu mun a ne. Gisoo ko? Azina allahu Yàlla digle na fii buyutin ci ay néeg, mooy ci ay jàkk, an turfaa ba yëkkati fa, wa yuzkara ba tudd fiiha ca néeg ba ismuhu turam wa, mooy ci ne fay wax laa ilaha illallah, nangul fa Yàlla. Xam naa am na ñii, ana ñii bañ wasifa ci biir néegu Yàlla, ñu ne bidaa la.
Wallahi ndeysaan.
Xam naa ñoom aya bi ci alquran jànguñu ko.
Wallahi dëgg la, xamuñ ko.
Fii buyutin ci jàkk la wax de. Azina allah Yàlla wax ne an turfa'u yëkkati leen, wax leen ca kaw. A turfa lu muy firi? Wa yuzkara fiiha ismuhu, turu Yàlla bi wax leen ko ca biir jàkk ca kaw.
Yusabbi.
Ngay wax laa ilaha illallah ñu ne ca kaw, ñu ne loolu bidaa la, nangam ak nangam cam. Wa yuzkara fiiha ismuhu yusabbihu, nañuy sàbbal lawu ñeel Yàlla fiiha ci jàkka ja bil xuduwi ci suba wal asaale ngoon. Li leer na di nañ.
Suba ngoon.
Moo tax dafa am ñoo xam ne feebaruñ de, bonuñ, daju leen, waaye xalaku moo leen jàpp. Waaye xam nañ li alxuraan wax de, waaye seen xol yaa soxor, seen xol yaa defaruwul. Fa ñee toll lañ bëggoon toll te mënuñ faa toll, taxaw fee di dingat di sànni ay kàddu, wane ñu yoo ñoo nekk ci dara, nekkuñ ci dara tous. Lii na subu leer nañ la. Alquran dafa digle ñu toog ci jàkka di fa zikar Yàlla, waaye di tudd Yàlla suba ak ngoon ci biir jàkka ji. Ñu loolu ñu koy def mu ne rijaalun, gaa yoo xam ne laa tulhihim soxalu leen tijaaratun njënd ak njaay, wala bay'un ciyaatun ak njënd, wala bay'un caagan ak njaay, an zikrillah wala tudd Yàlla. Ñoom wuti luñ am ak lu mën a doon, toog di wax laa ilaha illallah moo leen gënal.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Xanaa xamoo ne am na koo xam ne toll na ci Yàlla foo ci foo xam ne nii, maanaam bu xadara xesee jot wala mu war a dem zikari, maanaam mu ñàkk ay millions te zikar laa ilaha illallah ci kàddoom googu moo ko gënal fuuf, du sax benn.
Wallahi ndeysaan.
Parce que millions yi millions zahir la, te bu tamee di zikar day am milliards yoo xam ne milliards u baatin la.
Wallahi wallahi dëgg
Lépp wàcc xolam te looloo gën a saf.
wallahi
Wala bay'un an zikrillah, mu ne gaa yooyu di toog ci jàkka yi di zikar suba ak ngoon, mu ne ay nit lañ yoo xam ne laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaa, taxal julli juróom, wa itaa zaka ak joxe asaka, yaxaafuuna ñoom ñu ngay ragal yawman bés boo xam ne tataqallabu dina wëlbatiku fii alqulubu xol ya wal absaaru bët ya ndax tiitaange. Ñoom bés yawmal qiyaam lañ ragal. La ilaha illallah, janaa ragal de waaye.
allahu akbar,
Bu la Yàlla ne ñëreet ba nga am benn melxati rek seen leen tourné waat, boo ñëwee da nga ragal de.
allahu akbar. Bu baax sax, bu baax sax,
Seet li yajziyahumullah, ngir na Yàlla fay leen ahsana ma amilu, gën saa rafetu lañ doon def, wa yazidahum ak mu dolli leen min fadlihi ci ngëneelam. Wallahu Yàlla yarzuqu mooy wërsëgal man yashaa ku ko soob bi xeyri xisaabin, ci lu dul benn xisaab bu ko neexee.
ki mënu ko wax,
Wallahu yarzuqu man yashaa bi xeyri xisaab. Waaw waaw, Yàlla bu ko neexee day tijji rek banque bi di tuuru.
wallahi wallahi ndeysaan,
Nga xëy sangu ba set di nelaw, Yàlla di la jor wërsëg rek, wéefi di wàcc rek, kandang kandang kandang.
wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi
Ah, hakubar kabira.
bi xayr.
Wallahu yarzuqu man yasha. Am koo xam ne xëy liggéey ba ngoon mënta am 100 francs,
Allahu akbar.
xëy di wër rek lum liggéey, wër ba sonn ne te damaa sonn te damaa kaaya aw ma dara. Koo xam ne dafa jaaxaan di nelaw ba ngoon jot, wéer bi feel balaa ngoon mu am 500 000, am 1 million, am 2 millions. Wallahu yarzuqu man yasha bi xayri hisaab. Bu ko jiiñ ay jinne de, jiiñ ko Yàlla, mbaaxu Yàlla la.
Sëñ moom ñu ne xaaj
Waaw, nit ñi nag moom tabaarakalla bu la yéemee la ñu ne sëñ bi doom daaru ay jinne, daaru nangam ak nangam, Yàlla gën a garaaw jinne.
ak secret xaaj.
Waaw kay, daaru secret xaalis, secret xaalis mooy Yàlla jubóog Yàlla.
Secret xaalis, kenn ku ne na fexe am secret xaalis. Secret xaalis mooy nga fexe jubóog Yàlla allahu, xam ne boo ko ne allahu rek mu jural la, loolu mooy secret xaalis. Bi xeyri xisaab. Walladina kafaru, gaa yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, amaaluhum seen jëf ya kasarabin. Foofu nag sharia laa fa waxee, sharia déggu leen bu baax, sharia laa fa waxee, dégg ngeen. Amaaluhum seen jëf ya kasarabin daa mel ni njunux bi qiatin bu nekk ci pàkk. Dafa am benn mbokk bu ñëw mu ne ma tubaab yi mënuñ dugg safara sëñ bi. Ma ne ko ah, mu ne ma tubaab yi ñun nit ñuy dimbali, ñun oto yi ñu war tubaab yi la, néeg yi tubaab lu mu loo gis ñuy jëfandikoo tubaab yoo koy def.
Waaw.
Ba pare dañuy jékki-jékki jógee fa la ñëw Afrique dim indi ndimbal lu bari may leen ko.
Wallahi ndeysaan.
Ba pare ñu ne ñoom safara lañ jëm ñu dem fële. Ma ne ko waaw, mais condition bi leen rek la, mooy gëmuñ laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Waaye ñoom buñ d'accord laa ilaha illallah aljana ñoo fay jiitu. Sharia laa nekk de, dégg ngeen ko. Waaw waaw kay, loolu la sharia nangu de. Waaye nag comme nanguwuñ laa ilaha illallah, ñoom lu ñu jëf haba am mansuura la, mooy jëf la joo xam ne comme ngelaw luy naaw rek la ak lu mu bëri bëri. Buñ ñëwoon tabax daara ji ba ci kaw def ko dixième étage, yor daara ji zahiran wa batinan, seen jëf ji amul njëriñ fekk d'accord uñ ne laa ilaha illallah.
Wallahi ndeysaan.
Waaye buñ d'accordé Yàlla, d'accord rasulullahi, luñ jëfati baax na. Amaluhum ka sarabin bi qiatin, dafa mel ni junux, njunux bi qiatin bu ne ci pàkk. Xam ngeen njunux, comme naaj bu tàng bi nga taxaw fële, léegi boo ko séenee day mel ni ndox moo nekk fële ci kaw tali bi, nga mar, nga daw ne yaa ngi wuti ndox, boo fa demee doo fekk dara, Yàlla nga fay fekk.
Ci biir tali bi.
Gisoo ko? Yaxsabuhu dana ko njortu azam aanu aji mar ji maa an muy ndox, hatta iza jaahu bu ñëwalee junux boobu lam yajidhu shay'an, du ko fekk muy dara, waaye lu mu fay fekk wajada allahu indahu. Akbar kabira, mu fekk Yàlla foofee. Waaw, ba foofa nag mooy yemal xiyam. La ngay njortu noonu di fa daw, boo dawee ba yegg fa mooy yegg nga yemal xiyam, ko fa fekk Yàlla nga fay fekk, moo leen amoo fi dara.
Allah.
Foofaahu mu matalal ko xisaaboo xisaabam ba, wallaahu Yàlla sariul xisaab, ku gaaw a réglé la. Aw wala sax jëfu gaayu yéeféer yi, seen jëf ji bo seen jëf ji dafa mel ni ka zulumaatin, daa mel ni ay lëndëm lëndëm fii baxrin lu jiyin, ci géej gu xóot. Baatu lu ji tee xóot, waaye lu ji mooy firi lu bari, maa ul xasir mooy lu ji, waaye tey nag xóot rek ngay firi. Fii baxrin lu jiyin, ci géej gu xóot a xóot. Yaxshaahu muur ko mawjun, benn duusu géej, min fawqi nekk na ci kaw duus boobu, faw mawjun beneen duusu géej, min fawqi nekk na ci kaw duusu géej boobu, sahaabu niir. Haa ilaaha, ndaw lëndëm. Loolu mooy lëndëm ci kaw lëndëm ci kaw lëndëm ci kaw lëndëm. Mu ne ñoom seen jëf ja noonu la mel.
Lëndëm lëndëm.
Isa axraja nga xam ne bu génnee moom ka fa nekk yadahu loxoom di ko xool, lam yekkat du xaw sax yaraa di ko gis, du ko xaaj a gis ndax lëndëm lëndëm. Mu ne jëfu yëfeer noonu la mel. Wa man lam yaj'ali ku defut allahu Yàlla lahu ñeel ko nuuran leer, fama lahu min nuur. Kooku mënta am leer de. Yàlla mooy xool jàmm bu ko neex mu dajj xolam ba def ca leer, nga am leer di connecté wu comme ñëpp, di dégg comme ñëpp. Waaye man lam yahdihillah alam yahtadi, Yàlla kum jubalut kooku du jub de. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yashaau.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, rasulullahi lu ko Yàlla wax, haa du yaay gindi de waay, waaye allahu moo di gindi waay.
Wallahi ndeysaan.
Dëgg la de waay, jàmm bi gindi wut de. Diw maa ko defar, diw maa ko defar, diw maa ko defar, loolu mbajaas la rek, kenn defarul kenn, allahu mooy defare.
Wallahi ndeysaan.
Wallaay nit defarut. Waaw. Waaye diw ba muy ñëw ci man nii la mel na ma defar ko, defar ko ba mu ne na ah seen ndeysaan yaa ngi fàtte Yàlla, ndamu nga, defaroo dara.
Wallahi ndeysaan. Wallahi.
Laa ilaaha yëgoo de, waaye allahu moo defar de. Laa ilaha illa wa ma ramayta id ramayta walakin Allaha rama.
Ah ay waay, réseau yi dem nañ de wala gisoo ko? Lam yakad yaraaha. Wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Alam tara, xanaa yëgoo? Alam tara, xanaa gisoo? Alam tara, xanaa duma la xamal ne anna Allaha naka Yàlla yusabbihu fay sàbbal lahu ñeel Yàlla man fi samawaati lu ne ci asamaan wal ardi aw lu ci suuf. Ah waaw, hop hop hop.
Dëgg la de.
Foofu nag xaw na doy waar, waaye alquran la. Alquran kenn du ko topp ci ay naxwoo kalawlaw yooyu, déedéet. Man fi samawaati wal ardi, xam nga man nag lil aaqil, waaye xaaliban rek la nag. Xaaliban. Ah kay, mu ngoog. Kon man fi samawaati bul jàpp ne nit rek la nag, wala ardi bul jàpp ne nit rek la nag, ndax xaaliban la waxoon de. Te loolu sax nag naxwu la rek nag. Am na fu ñuy yegg dañ koy tege nele, ah ndax am na lu ko doole nag, gisoo ko. Kon mu ne lépp lu ne ci asamaan waaye lépp lu ne ci suuf loolooy day sabbal Yàlla. Yëgoo ko? Gisoo? Akbar. Wa tayru ak njanaaw yi, jamu tair, picc yi naaw diggante suuf ak asamaan, bul foog ne dañoo sawar di naaw rek. Da ngaa foog ne picc dafa sawar di naaw nii rek. Déedéet, day sabbal. Nday bu tàng bi picc di naaw, lu ko tere di naaw? Sabbal borom mi ko bind, Allahu subhanahu wa taala, ndax ragal ko. Yëgoo ne nit ak jinne rek ñoo dëgër bopp, waaye lu dul nit ak jinne ci sabbal lañ dëkk. Waaye yow yaay toog fàtte Yàlla, waaye gis nga njanaaw yi duñ fàtte Yàlla tarfata aynin. Saafatin, gisoo ko? Basitaatin ajnihatuhunna, mooy ñu tàllal seen mbagg ya dinaaw, nga foog ne dañoo bëgg rek mu rafet, waaye déedéet, jëmmu talal boobu am na lu mu wax. Léeg-léeg mu wàccee ko nii, léeg-léeg mu xéegal ko nii, am na lu mu wax Yàlla fii, am na lu mu wax Yàlla fële, bu yemee am na lu mu wax Yàlla subhanahu jalla wa ala. Picc nu muy naawee day zikar Yàlla. Ñu ne xool picc maa ngi naaw rek, yow loolu kese nga ci yem, waaye picc mi day sa alquran nee na day sàbbal, day jaamu Yàlla. Safaatin kullun ku mu ci ñoom picc ak noo piccoo xad alima dëgg-dëgg xam na salaatuhu na muy jullee. Ah kon ndigge di julli duyo kenn yaa ko moom. Wa tasbiyahu xam na na muy sàbbale Yàlla. Wallahu alim bima yafaluun. Picc mi moo la dàq julli, picc mi la dàq sàbbal. Léegi nag waa ji mu ngi firi baatu salaat nu nekk mu indee ko dafa sonn rek, jarul ko, salaat rek la nag. Waaw, julli rek la. Waaw, waaye picc mi ni muy jullee, est-ce que yow ni ngay jullee noonu lay jullee wala déet? Am na lu ngeen bokkule, waaye am na lu ngeen bokkule wut nag.
Dëgg la.
Waaw, chet tet.
Dëgg la.
Waaw, kullun qad alima salaatuhu, moom de xam na nu muy jullee de, waaye xam na nu muy zikaree de. Laa ilaha illa allah xam na nu mu koy waxee Yàlla de. Subhanallah xam na nu mu koy waxee Yàlla de. Alhamdulillah xam na nu mu koy waxee Yàlla de. Ndax yow comme ni nga koy waxee la koy waxeem déet? Déedéet, waaye moom xam na ko moom. Wallahu Yàlla alimun ku xam la bi ma yafaluuna, ak ni Yàlla dindil kiiraa ñëpp tamit xam nañ ko di. Walillahi Yàlla moom mulku samawaati nguuru asamaan wal ardi nguur suuf. Asamaan lu ci ne xazainul matar wa rizq wa nabataat, lépp Yàlla mu ne maa ko moom. Taw bi bul foog ne yow lay tawal, wala bul foog ne yaa def lu tax mu taw. Léeg-léeg diw de moo ñaan ngir mu taw, waaye bu toon moom kay du taw, nangam nangam, ndeysaan. Waaw, ci xaal boobu nga toll. Waaye diw waxuma la taw, waaye këram am na xaaju bu fa nekk mënu si dara. Kon mën na indi taw. Allahuma indi taw. Xazainul matar Yàlla moo ko moom. Wa ilallaahi jëm na ci Yàlla almasiru mujjuwaay bi. Gis nga foo mun a jaari yàgg-yàgg allahu rek. Dem fii sottiwul, dem fii sottiwul, nga ne samadu yow rek la. Wa ilallahi almasir. Alam tara xanaa yëgoo, alam tara xanaa gisoo, alam tara xanaa duma la xamal yëgal la ne anna allah naka Yàlla yus ji mooy nandal sahaaba niir ya, mooy màng niir ya jëmee ko ci beneen niir, summa yu allif Topp mu boole baynahu seen diggante. Yàlla mooy boole niir yi. Summa yaj'aluhu, topp mu def ko rukaaman ñu de waay daje, baaduhu fawqa baadin. Fatara nga gis alwadqu tawba yaxruju muy génn min xilaalihi ci génn waayam. Wa yunazzilu muy wàccee min asamaay ci asamaan min jibaalin ci ay doj fiiha ci biir asamaan ca min baradin ci ay sedd, mooy doj yoo xam ne ay doju galaas lay doon. Xoolal alquran ba mu waxee lii. Léeg-léeg nga seetaan documentaire gis doj yi yëpp glace lay doon. Gis koo xam ne day yeewu otom bi doo ko gis ndax glace, day jël ay marto di dóor di dajji. Loolu fan la wàccee? Allahu ne man maa ko def. Seet li ñu war a gëm Yàlla bari na. Wa yunazzilu min as-samaa min jibalin fiiha min baradin. Te xoolal am na koo xam ne doju galaas moo ko dóor rek mu faatu. Fa yusibu bihi man yasha, Yàlla dana jotale doj boobu ku ko neex, waaye wa yasrifu dana ko soppandi am man yasha ci ku ko soob. Yakaadu xaw na sana barqihi leeru melxatam ba yazhabu di demee bil absaar ci bët ya. Yuqallibu dana xolbati allahu Yàlla allayla guddi wan nahaara ak bëccëg. Bëccëg remplacé guddi, guddi remplacé bëccëg. Yàlla mu ne loolu maa koy def. Koo mos a gis ku bëri doole ku woote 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 ba ne maa di diw maay changé guddi gi ak bëccëg gi.
Déedéet.
Da nga ko mos a dégg. Waaye ndax xam ne mënu si dara. Waaye sëriñ si woote nañ lu ne, maqaam bu ne woote nañ ko, waaye maqaam ma changé guddi ak bëccëg doo ko dégg de. Guddi ak bëccëg maa ko changé, ndax saa boo ko waxee ñu la tey bu ko changé tey bàyyi bëccëg bi tey rek, ah noo koy def du sotti. Gisoo ko? Moo tax foofu woote maqaama yeggu fa. Yuqallibu la moo tax loolu bàyyi nañ ko Yàlla. Yuqallibu llahu layla wan nahaara. Inna fi zalika nekk na ci taqlib boobu la ibratan ak waar li ulil absaar ñeel ñi nga xam ne ay boromi xel lañ. Waaye absaar du boromi xel, waaye ñi nga xam ne ulil basair ala qudratillah mooy ñi nga xam ne am nañ bëtu xol ba mun a xam kàttanu allahu subhanahu wa taala, ñooñu lay waxal. Yàlla fu mu ne absaar rek gaa yi di firi borom xel yi wala borom gis ji, déedéet. Absaar mooy basiira, mooy bëtu xol. Koo xam ne bëtu xolam tijjeeku na ba nga xam ne xam na kattanu Yàlla subhanahu wa taala ni mu amee doole. Li ulil absaar. Gis nga lii Yàlla ni muy wëlbatee guddi ak bëccëg, borom basiira rek moo ko mën a xam, borom basiira rek moo ko mën a gis. Wallaahu Yàlla xalaqa moo bind kulla daabatin, daaba bu ne. Waaw, kulla la de, kulla noonu la wala ah loolu la war doon de.
Wallahi ndeysaan.
Wallaahu xalaqa, waaw huwa rek la. Kulla daabatin, kon kay Yàlla moo bind kulla daabatin, bépp daaba. Daaba bu ñu ko waxee mooy lépp luy dund. Kullu xayawaanin, Yàlla moo bind lépp luy dund. Waaye fu mu ko bind min maa in ci toqantu ma niyu Yàlla.
Laa ilaaha.
Lu xam yaa ngi xamee ci toqu ma niyu.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Waaye yow mi may déglu nga ne déedéet loolu xamut, xalaatal nga wax ma benn boo xam ne Yàlla bind na ko te bindeewu ko foofu lan la?
Dëgg la.
Doo ko mos a gis de.
Déedéet.
Balaa mi diin lu Yàlla bind te bindeewu ko ci ndoxu ma niyu xamut. Wal waaw, wallahu xalaqa kulla dabbatin min ma'in ay min nutfatin.
Seet.
Seet moo tax baasin mi mara.
Wallahi ak xam ndaw dëgg.
Waaw waaw, nga dégg ko.
Seet. Ah.
La ilaha illallah.
Baasin mi ma xanaa alif baasin la war na alif baasin.
Xadwaa doy na war de. Wallahu xalaqa kulla dabbatin min ma'in.
Baasin la war na de.
Gisoo ko? Min ma'in. Waaw waaw, lépp mu ngi amee ci ndox. Waaw waaw. Nuun wal qalami wa ma yasturuun.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Waaw.
Seet.
Seet dégg nga ko? Nuun wal qalami wa ma yasturuuna.
Wallahi ma anta bi ni'mati.
Ah, ma anta bi nicmati rabbika bi majnuunin. Xéwal googee mooy tax nga mën a comprendre min maa in.
Wallahi ndeysaan.
Gisoo ko?
Fa minhum am na ci ñim bind ci ndox man yamshi ala batnihi, koo xam ne biir lay doxee. Jaan bi lu muy doxee pourtant ci toqantu man yu la génn.
Wallahi ndeysaan.
Wa minhum am na ci ñoom man yamshi kuy dox ala rijlayni ci ñaari tànk. Nit lu muy doxee pourtant ci toq yu man la génn.
Wallahi ndeysaan.
Ginaar gi, kanaara gi, naat gi, picc mi, ala rijlayni.
Moo tax ku ko bëgg la.
Wa minhum am na ci ñoom man yamshi kuy doxee ala arbain ci ñeenti tànk, pourtant ci toq du ma ñu la génnee. Fas bi, xar bi, béy bi. Yaxluqu llahu ma yasha. Yàlla mu ne ndox moomu man Yàlla maa ciy bind lu ma neex, maa ciy bind béy, bind ci xar, bind ci nag, bind ci fas, bind ci nit, te benn ndox mi la. Waaye benn ndox mi la de waaye seet tet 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 gisoo ko. Bul ma wax mukk naan ma ndoxu béy maag ndoxu xar maag ndoxu nang, bu ma ko wax de. Mel ndox mi rek laa wax.
Wallahi ndeysaan.
Gisoo ko. Yaxluqu llahu ma yasha, waaye nga xam ndox ma nag laa wax. Inna Allaha Yàlla qadirun ko am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lu mu bëgg a def. Laqad anzalna dëgg-dëgg wàccee nañ ayatin aya yoo xam ne mubayinatin faleer nañ. Wallahu Yàlla yahdi mooy gindi man yasha ku ko soob ila siratin jëmee ko ci yoon mustaqimin wu jub kopp. Yàlla mooy gindi ku ko neex jëmee ko ci yoon wu jub kocc. Waaw waaw. Ah waaw, Yàlla ñu neex ñun, Yàlla ñu bokk ci ñu neex Yàlla.
Amin ya rabbi.
Ba mu ginduñ ci yoon bu jub kocc.
Amin ya rabbi.
Waaw, buñ ci nekkee Yàlla ñu dollil.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Waaw waaw. Chet
Amin ya Allah.
Wa yaquluuna ñi ngay wax ñoom naafeq yi ne ñun de aman naa gëm nañ billahi ci ne Yàlla rek a fi nekk, wa bir rasuli gëm nañu Yàlla moomu moo yónni rasulullahi, wa ataana te nag topp nañ de, waaye thumma yatawalla topp na daal di dumooyu fariqun ak kuréel minum ci ñoom min baadi zalika gannaaw ba bañ waxee loolu naafeq yi. Wa ma ulaayka doot ñooñu le gaay nga xam ne dañoo dumooyu bil muminina bokkuñ ci ñu gëm Yàlla. Gis nga ko. Wa iza duu buñ leen wooyee ilallaahi jëm ci Yàlla wa rasulihi ak yonenteem ba li yaxkuma ngir na àtte baynahum seen diggante iza ci mbetteel fariqun ab kuréel minhum ci ñoom muriduuna ñu ngay du mooyu bañ a wuy ji. Allahu akbar. Wa in yakun bu nekkee lahum ñeel leen alxaqu dëgg ca atte ga yatu dañu dikk ilay jëm ci rasulullahi musinin di waay gaaw. Ñoom boo leen xooyee pour atte bu fekkee ne xam nañu duñ am dëgg duñ dem, waaye bu leen wóoree ne ñoom am nañ yaakaar ne ñoo war a am dëgg dañuy gaaw dem ci atte ba. Ay yonent bi buur ne afi qulubihim mu ndax dafa nekk ci seen xol ya maradun, kon ni ki xol lay feebar. Gis nga ko. Afi qulubihim maradun mu ndax dafa nekk seen xol ya feebar. Ah ndike kon nekkul ne jëmm rek ay feebar, xol day feebar de, te feebaru xol moo gën a garaaw feebaru jëmm. Feebaru jëmm da ngay naan per mu deñ, nga jëmb ay xobi garab léegi naan mu deñ, nga pikiiru mu deñ, nga jël sefeta mu deñ. Feebaru xol nag dara du ko dindi. La ilaha illallah.
Cheikh Murabbi.
Cheikhul Kaami rek a koy dindi.
Wallahi ndeysaan.
Jël ay semmiñ di ko rëkk sa xol bi rek ba xar ko ay poñeti poñet def ko ay saam jaay ko.
Wallahi ndeysaan.
Ah xaaw xol bi doog a wér. La ilaha illallah. Waaw semmiñ la koy xaree de.
Naa ko am de man.
Gisoo ko. Afi qulubihim maradun am amirtaabu wala sax ñoom dañuy sikki saaka, te ba tey loolu feebaru xol la. Yàlla wax ngay sikki saaka feebaru xol la. Am yaxaafuuna wala sax ñoom dañoo ragal an yaxiifa ba jéng allah ya alim ci ñoom wa rasul ak yonte ma ci ate ba, ba tey loolu feebaru xol la. Bal li fa nekk ulaaka ñun liggéey hum ñoom awaalimuuna ñoom di way tooñ. Innama xamal ne kaana nekk na qawlul muminin waxu julit dëgg Isa duu ndem xooyees na leen ilallah jëm ci Yàlla Wa rasuluhu wa rasulihi ak yonenteem ba, wa rasulihi ak yonenteem ba, li yaxkuma ngir na atte baynahum seen diggante, an yaqulu seen ak wax ne sami'na dégg nañ, wa ata'na te topp nañ. Jullit dëgg buñ ko ne kaa ñu atte woo alquran, waaye kaa ñu atte woo waxu rasulullahi, day wax ne waaw man de loolu laa yàkkamti. Sami'na wa ata'na ulaayka ñooñ le gaay humul muflihuna, ñooma di waay texe dëgg texe. Koo xam ne moom lépp lu mu def day bëgg ñu atte ko ci lislaam, lépp lu mu def day bëgg ñu atte ko ci alquran ak waxu rasulullahi, mu ne kookoy ki texe. Waaye koo xam ne boo indi atte rasulullahi, indi atte Yàlla, mu ne alors que atte yi dafa tardé, ba pare moom jël ay article tubaab, ay waxi tubaab teg ko di ko atte woo, ah kooku fa ulaayka humul xaasiruun, fa ulaayka humul kaafiruun. Ah loolu fa ulaayka humul faasiquun. Ñetti la: ay kàccoor lañ, ay faasiq lañ, ay yéeféer lañ. Du suma wax de, allahu la.
Wallahi ndeysaan.
Foofu la de, wala du foofu la? Ah, fa ulaayka muflihun. Wa man yuti llah, ku topp Yàlla, wa rasulahu ak yonenteem ba, wa yaxsha llah mu ragal Yàlla, wa yattaqihi mu teet ko ba topp lépp lu mu bëgg, ah fa ulaayka humul faizun. Léegi nag déglul bu baax: an yaqulu sami'na wa ata'na fa ulaayka humul muflihun, humul muflihun annaajun. Waaye wa man yuti llah wa rasulahu wa yaxsha llah wa yattaqi fa ulaayka humul faizun, yaa jël ndam la bu boobu mopp doole. Waaw, bee ci kaw la, bee ci suuf la. Gisoo sami'na wa ata'na fa ulaayka humul muflihun, yow mucc nga. Waaye wa man yuti llah, topp Yàlla ak a jafe. Ah waaye boo góorgóorlu ba topp allahu, si tit góorgóorlu ba topp rasulullahi ba pare, wa yaxsha allah mu ragal ko, wa yattaqihi mu teet ko, mooy ba tey mu ragal ko ci lépp lu mu war a topp mu topp ko ci Yàlla, fa ulaayka ñooñ def loolu humul faizuna, ñoo jël ndam la. Bu fekkoon concours la nga ne ñoom ñoo ko gañee. Yàlla ñu ci Yàlla boole, Yàlla ñu ci Yàlla boole.
Ñun mention très bien la ñu am.
Ah
Ñun mention très bien la ñu am. Dañuy def directeur.
Moom kay xanaa jamoo très bien naka la?
Très bien.
Ok, mu ngoog. Fatiha salaatul fatihi, ñaan Yàlla mu def jàmm ak sutura. Commencé nañ ko ci bismillahi, Yàlla na yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Tëjal.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin ya rabbil alamin.
وقنا عذاب النار.
Amin ya rabbil alamin.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin ya rabbil alamin.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin ya rabbil alamin.
اللهم زينا بزينة القرآن.
Amin ya rabbil.
وأكرمنا بكرامة القرآن.
Amin ya rabbal alamin.
وألبسنا بخلعة القرآن.
Amin ya rabbal alamin.
وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بعظمة القرآن.
Amin ya rabbal alamin.
وأدخلنا الجنة مع القرآن.
Amin ya rabbal alamin.
وارحم جميع أمة سيدنا
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin ya rabbal alamin.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin ya rabbal alamin. Yal na Yàlla nangu lépp, yal na Yàlla gërëm lépp, faj xaajo yi zahiran wa batinan, maa ñu xam, maa ñu leeru xam, Yàlla leeral xol yi def ci laa ilaha illallah. Yal na Yàlla suturaal ahlu quran, yal na Yàlla suturaal ahlu quran, yal na Yàlla suturaal ahlu quran, yal na Yàlla dimbale daayira yi, dimbale ci zahir, dimbale ci baatin, sàmm ahlu daara. Yal na Yàlla sàmm ahlu daara. Ñi jàng yal na Yàlla may leen xam, xam nga ànd ak barke, alquran gu yomb bu ànd ak xam, ànd ak wilaay, ànd ak nasru bi xaqi laa ilaha illallah.